Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci seen ànd ak Grand Théâtre TV. Tey nag ñu fas yéene def benn émission bu spéciale, émission bu ama am solo, jëmale ko ci wàllum xaj. Bu ñu gisee ab sëriñ gis ab xaj nag, gars yi dinañ xaw a jaaxle parce que ñaari mbir la yoo xam ne dañoo opposé wu, waaye di ngeen comprendre ci kanam tuuti. Issa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la gërëm.
Maa ngi leen di fay, di leen gërëm, di sant Yàlla, di julli si yonent bi, di nuyu waa àddina bi yëpp.
Tey Issa, ñu fas yéene waxtaan li nga xamante ni moo jëm ci wàllum xaj. Bëri na ay liggéey yi nga xamante ni sëriñ si ñu ngi koy liggéey, di ci boole ak garab yi, ñenn ñu ci boole ak géej, ñenn ñu ci boole ak bàyyi may. Tey ñu choisir li nga xam ne moo di xaj. Lan ak lan nga si lañ si war a mën a liggéey?
Waaw, xaj am na ñaari mbir ba ñetti mbir. Dinañ ci liggéey ci wàllu côté noob, pour nga bëgg nit topp la, dinañ ko ciy liggéey, def ko ci xaatim, di ko am yoo ci def, jox ko xaj.
Léegi ci wàllum noob bi, lu tax ñu choisir ci xaj par rapport ak xëy na gileem wala nag wala xar xëy na?
Waaw, xam nga xaj ni nga koy gis noonu, moom daanaka moo gën a yomba noot. Te xaj ak lu mu yàgg-yàgg itam du fàtte. Te xaj bu la xesee miin, fu mu la gis dina daw gàttandu la. Xaj daal dafa nekk luy topp. Boo gisee ñu choisir si côté boobu, moom da lay topp. Moo tax ginnaaw da ngaa bëgg nit ku la topp nag itam, dafa am yoo xam ne foog nga liggéey ko boole kook mala bi nga xam ne nii moom toujours day topp.
Léegi nopp boobu noonu naka lay demee? C'est-à-dire que xëy na ñaar ñiy sëy la wala ñaar ñoo xamante ni xëy na dañoo bëgg a sëy wala ñaar ñuy liggéey?
Di nga ko defal ñaar ñuy sëy, di nga defal koo xamante ne dafa bëgg a takk, way laa koo xamante ne maanaam dafa bàyyi jabaram wala jabar ji bàyyi ko, yooyu yëpp pour mu wëlbatiku ñëwaat si yow.
Léegi naka lay demee? Lu ñu takkal xaj bi la wala lu ñu jëlee ci xaj bi la boole ak téere bi?
Lu ñuy def ci téere bi la, boole ko jox ko xaj bi mu lekk ko.
Bu xasee lekk rek jeex na, nopp bi jàpp na.
Bu ko xasee lekk rek moom say xanaa mu ñàkk koo lekk, mais bu xasee lekk rek moom kooku moom kii.
Mais bu demee ba ci biir xaj bi dee, fekk téere baa ngi ci biir, est-ce que nopp gi du dañ?
Même bu dee woon day fekk téere bi seey na. Même bu dee woon day fekk seey na, waaw.
Ndax tey par exemple ñaar ñi nga xam ne ñu ngi ñu maanaam xale bu jigéen bi bëgg waayam ci takk ko, fekk gars yi digge rek dinaa ñëw, dinaa ñëw, dinaa ñëw, wala xëy na ngay sëy ak nit ba yàgg mel ne xelam dafa wëlbatiku dem ci keneen, ndax kooku mënees na kaa nopp ci ak nopp nga utiliser ci ak xaj bi ba nga xamante ni xelam dina mën a ñëwaat baax baax, wala bu fekkee ku war a takk la mu gaaw yónnee?
Waaw, dañ koy siy def, mais nag dafa am yeneen yu muy laaj. Maanaam nit ñi da la naan liggéeyal ma nangam, te du la jox wareef bi nga xam ne nii moom nga ko war a liggéey. Xam nga itam bala nga koy liggéey dafa am lu muy àndal nga door ko mën a jox xaj bi. Waaw, dafa am lu muy àndal yeneen, mais nit ki da nga koy laaj wala nga laaj ko sarax wala kii mu diisal ko, fekk itam la mu soxla moo gën a diis, waaw.
Yëre jigéen ñi su mooy seen nuisette yeeg seen yëre yu ndaw ndawaan yooyu, damay dégg souvent gars yi di wax ne buñ koy faral di sànni wala buñ koy faral di weer ci biti parce que mën nañ see jàpp bu baax a baax. Est-ce que loolu lu wér la?
Waaw, loolu am na moom, loolu lu am la moom, mën na see jàpp moom bu baax a baax sax ci côté, mais kooku moom ci côté fas nga koy jaare. Waaw, bokkut ak kii bi, kooku ci côté fas la. Kooku moom mënees nañ leen see jàpp moom bu baax a baax.
Boobu mooy premier point bi nga xam ne mënees na ko utiliser ci wàllum nopp jëmale ko ci xaj yi. Tey est-ce que am na beneen bu bokkut ak bi nga wax ni?
Waaw, xaj ni muy defee nopp aussi noonu lay tàkkalee aussi. Waaw, xaj ni muy defee nopp noonu lay tàkkalee. Am na yoo xamante boo ko dindi woon si xaj tey nga bëgg a tàkkale ay nit, boo ko defaree de rek ñu jaxasoo, dañuy xeex.
Loolu ab cër la bu nekk ci xaj.
Waaw, ci xaj.
Ban cër la? Mën nañ kaa xam.
Ah.
Secret pël la.
Secret la.
Tem de Ablaye Sarr daa dëgër fit tem ngay nopp rek mu xëy di wër noppi xaj. Sama gars yi dañoo dëgër fit torop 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 torop. Loolu sax moom baax na, sinon da ngay gis sunu gars yi dootuñu amati jàmm. Tey Issa, tey liggéey boobu noonu looy boole ak alxuraan la wala looy boole ak sunguf ak ren?
Waa, liggéey bi am na ba yu si bari nag ci alxuraan la, am na sunguf nag, mais sunguf yi ñaari matière la rek, mais yu si bari nag yi si ëpp moom ci alxuraan la, waaw.
Wàllum dëddale googu noonu, ndax nit ñi ñu ngi koy sàkku? Parce que des fois nga gis vraiment Ñu baal ma ci waxin bi. Des fois nga gis koo xamante ni day du bëgg doomam sëy ak diw, parce que xëy na waaja ma ngay màndi, du jullit, doo comprendre, mu bëgg leen tàqale daal, ndax bu ko dóoree xëy na yoon ñëw na ko am na ci droit te mënu leen a seetaan ñu sëy. Ndax loolu tàqale gi mën na cee nekk?
Waaw, mën na ci nekk bu gaaw a gaaw kay. Tàqale bii moom mën na ci nekk bu gaaw. Boo ci seetul dara moom mën nga ko mën nañu jaxasoo ci lu gaaw.
Léeg-léeg nga gis ku sëy si kër bëgg a tas fañ ba xaajale ñëpp, kooku est-ce que mënees na kaa dimbali jëkkër ji mu dellu kër ndeyam ak baayam?
Kooku da nga koy jëlee si kër gi rek, da nga koy jëlee si kër gi. Ku jaaxal kër moom ci kër gi nga koy jëlee rek. Bu fa jógee moom kooku moom ba xanaa dootu leen jaaxal.
Bu dee ku ne si koñ bi la nag teg nit ñi fitna, des fois nga gis ab jaay ko du yàmbaa boo xam ne kenn du ko mënal dara dara dara, kenn du ko ñemee laal, ndax kooku mën ngaa dugg sa ruq rek fexe moom mu xëy xëy rek génn kër gi?
Waaw, kooku mën nga ko sax jële. Kooku mën nga am loo xamante ne nga def ko fu mu jaar rek day dem. Waaw, day dem.
Maa muy tibb tànk bi ñuy wax wala du ba tey?
Doo tibb tànk bi sax, tànk bi sax doo ko laal. Daa am sunguf booy kii rek, boo ko suyee si tànk bi rek, boo bàyyee bi jant bi waaj a soo, boo ko suyee rek moom dalay abal.
Dootu fa jaar rek.
Dootu fa jaar.
Kon nag yenn xale jigéen ñi nga xam ne dañuy topp jëkkëru jàmbur yi, ñoom soxna yooyu noonu di toog di góorgóorlu li sëy, war nañoo mën a am ci sunguf soosu, parce que dootuñ nekk di xuloog seen jëkkër yi ci bàyyil diw ak bàyyil diw. Loolu mën na cee dox bu baax de. Maam nit koo xam ne daa topp sa jëkkër rek teg ko choc. Des fois nga gis ko topp jabaru jàmbur rek te kaa bàyyi. Gis nañ ko récemment rek bu yàggul ba jur fa xeex bu rëy rëy rëy. Tey yooyu est-ce que mënees na ko dëddale carrément ak sa soxna si wala ak sa borom kër?
Waaw, mën nañ ko jële topp si jabar ja, mën nga ko jële, mën nga itam def loo xamante ne jabar ji itam dootul xalaat di topp góor. Waaw, yooyu yëpp mën na nekk.
Jikko ju yàgg bu ne ci moom nag boo xam ne xëy na yow mënoo kaa bàyyi te kooku loolu jikkoom maam taxawaal daal.
Même bu taxawaal nekkee si jikkoom, loolu boo ko xesee def ba mu dem ci moom, pare na ci taxawaal, pare na ci moom taxawaal moom dafay bàyyi.
Loolu sunguf la wala lu ñuy jox ko, lu ñu koy jox mu lekk?
Sunguf la ak itam xaatim buñ koy jox mu naan ko.
Boo defee ba noppi naa taxawaal.
Noppi naa taxawaal. Taxawaal moom bu dul jëkkëram pare na ci taxawaal.
Tey xale jigéen ñi nekk di nekk Saly, gars yi xam nañ fi ñuy nekk ci Saly ak Ponty gi dañ fay nekk. Xëy na foo dem sax àdduna bi yëpp am na fa, 50 gi rek am na fi am pagaay. Tey ñooñ noonu, est-ce que tey ku leen ko defoon seen maam jaay bopp googu ñu jaay seen bopp, mën nañ kaa bàyyi ci saa si?
Mën nga leen ko def ñu bàyyi ko ci sens, mais dafa am yeneen itam conséquences yu si nekk. Parce que tey boo ko defee, Yàlla def nga géddi àddina te dindi woo ko itam, pour mu sëy itam day jafe. Xam nga dafa am yu nekk ci biir, xam nga am na yoo xamante ne itam boo ko dee def itam da ngay leeral nit ki itam lii, lii ak lii, lii ak lii. Boo ko defee te dindi woo ko itam mën naa dem ba du sëy. Aha.
Ah, boobu xelam da dul nekk, dina nekk ci góor waaye da dul mën a sëy, góor du mën a àgg ci moom.
Waaw, góor du mën a àgg ci moom, góor du mën a àgg ci moom. Góor gu mu àndal kooku bàyyi ko, góor gu mu àndal bu desee sëy rek kooku bàyyi ko.
Waaw, loolu am na solo. Ak jamono ji nga xam ne gars yi ñu naan viol, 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 waa Miss Sénégal gii naan nañ leen violé, ñoom seen parents yi avant ñu leen doon yóbbu Miss Sénégal war nañu fexe ba jaar fii daara. Loolu tamit lu kéemtaan la, lu doy waar. Léegi xale jigéen ñi daanaka sot boo amee doom bu jigéen li ngay njëkk a xalaat rek bu génnee da ngay am problème, mooy tey gars yi sàcc ko, violé ko. Tey loolu ñaan mën na ci dara?
Waaw, ñaan mën na ci dara de, ñaan mën na ci dara moom. Am na ñaari façon ñaan. Am na boo xamante ne ci tubéy njiit laayam fekk bu bees la, mu jënd ko nekk bu bees, nga bind ko ñu fóote ko ko. Bu ko xesee sol, maanaam góor bu dul jëkkëram mënul àgg ci moom. Loolu moom am na itam, waaw, am na nag sunguf la. Kooku boo ko defee itam kooku itam du dem di fo wala góor di àgg ci moom.
Lu wér la loo xamante ni boo ko defee moom jooni jooni.
Lu am la, lu am la, lu am la moom. Di nga gis xale jigéen yu bari ñu bàyyi leen ñuy taxawaal, ñu dem nga yaakaar ne ñu ngi fo, fekk nag góor du yegg ci moom.
Aha. Ñëwee ba am jëkkër nag nga dindi loolu.
Waaw, nga dindi loolu. Foofu nag la affaire bi nekk. Ñu dem ba am jëkkër, dindi wuñu ko. Léegi nag mu sëy ak jëkkër, ñu ni jëkkër dañ koo takk xala, dañ koo takk xala, fekk ci ku jigéen ki la nekk. Yooyu yëpp day am.
Waaw. Parce que man mos na maa dégg benn femme mu ne jëkkër ji mu doon sëyal da ñoo bàyyante ñoom ñaar, waaye jëkkër ji da kaa def loo xamante ni mënta sëy ak keneen. Boobu moom depuis ay at mi ngi jéem a faj fu ne mu dugg fa génn, waaye mënta fexe ba am ba ñeewta sëyaat daal. Kon loolu mën nañoo jàpp ne histoire bu wér la.
Waaw, lu am la, lu am la, lu am la. Boo ko see def moom, am na loo xamante ne tey boo ko defoon, même boo deewoon tey, sa jabar du kenn du ko doon, duñ ko mën a doon, parce que ku ko doon it doo mën a sëy ak moom. Waaw, xam nga loolu itam yóbbaale nga bàkkaar.
Waaw, loolu moo tax am na yu bari itam bala nga koy def da ngay seetaat. Wa illaa boo ko dee def nga ni ah man kat su ma deeyee na ma diw doon. Mais nag xamoo ndax yaa koy njëkk a dee wala moo lay njëkk a dee. Waaw, yooyu yëpp muy ci.
Ak lu ci mënti xew daal, xam naa ne ak jamono ji nii mu jaxasoowee, nga xamante ni moom daanaka bàyyi sa jabar ginnaaw problème la. Du jigéen ñi ñoo bon, mais xëy na jamono moo dem ba tollu foofu. Nit ñi dem nañ ba faaleetuñ dara, gars yi dañoo saay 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 goo xam ne te gis nga fi bu yàggul donc fii dëkk bi rek, dama jàppatuma ko, waaye waa ji moom la moo bett beneen waay ci kaw ab xaritam ci kaw jabaram ba noppi xeex ak moom, jàpp ko, tëj ko, moom borom jabar ji. Xam nga loolu lu méttee métti la.
Waaw, loolu lu métti la moo wax dëgg Yàlla.
Tey beneen point bi ci wàllum xaj bi ban la ci wàllum nopp?
Beneen point bi maanaam pour comme ça ñi nga xam ne ni dañuy bëgg di dem, comme ça nga bëgg a dem béréb boo xamante ne yow mi kat béréb bi bëgg nga fa yegg, fekk doo bari ay kii. Kooku moom dama koy may nit ñi. Kooku da ngay jël tànku jàllawle mooy jàll.
Maanaam bërëb boo bëgg a dem te.
Boo bëgg a dem te maanaam bëgg nga faa yegg te bëggoo ñu téye la ci yoon bi wala ñu wëlbati la ci yoon bi ak yooyu.
Ngay tukki ci Europe wala États-Unis wala Kaolack, nga bëgg a dem faa ko amal.
Waaw, nga bëgg a dem fu la amal njariñ. Kooku tànk jàllawle ngay jël, maanaam boo tibbee ci tànk bi ci ginnaaw, nga tibb ci beneen tànk bi fële ci kanam. Kooku nga bàyyi ba oto di départ nii, nga tibb ci suuf si booleeg suuf boobu. Boo demee bay waaj a dem rek nga sangoo ko. Kooku moom Yàlla mën na laa dem ba nga yegg.
Ak fu nga jëm doo accident.
Waaw, da nga yegg fi nga jëm.
Macha Allah, loolu am na solo. Sunu genre yi nga xam ne du ñu toog moom te ak yoon bi ni mu xawee doy waar, loolu moom lu am solo la. Ñu Issa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Juste que li ma bëggoon a laajaat rek, ma sama waay sëfle léegi, mooy tey ndax nit koo xam ne liggéey nañ ko, maanaam dëddale ko ak nit, wala ñu liggéey ko ba mënta sëy feneen, maanaam tëj ko daal, ndax kooku mën na sa tijji ci bu fekkee ni xamoo sax ka def fu mu nekkee, nu mu ko defee?
Waaw, kooku dañ koy tijji. Man Yàlla def na maa ngi ciy liggéeyal ay nit, ay jigéen di leen ci tijji, maa ngi ci liggéeyal aussi ay góor. Am na itam góor yuy tëju. Yooyu fekk ay mbir la. Xam nga léeg-léeg nga gis góor dem seq ak jigéen boo xamante ne fekk itam kooku kilifa moo ko takkoon, wala fekk ki ko takkoon am na ay yu mu xam. Kooku boo jógee foofu pour nga seyaat ak beneen jigéen itam da lay jafe. Yooyu yëpp waaw dañ koy dindi ci jigéen ñeeg ci góor ñeeg yëpp waaw.
Issa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw kay, ñu ngi kontaan ci yéen, di leen sant, di leen gërëm.